Nekk ci mois d' octobre nag, mu nekk weer boo xamante ne ni weeru cancer du sein la. Alors xam nga Guigui waykat? Xam nga Guigui?
Guigui, Guigui.
Tamuy way ah.
Waaw, maa ngi ko doon dégg de.
Voilà, Guigui nee na maanaam góor ñi bu ñuy nàmp weenu jigéen ñi day tax cancer wàññeeku. Lan moo ci sa message?
Non, xam nga man genre espèce yu mel ni ay Guigui yooyu moom, genre man du ma mën a sori ci seen affaire quoi, genre vraiment. Parce que tey jii xam nga mën nga nekk artiste, mais genre mën nga mel ni comme genre benn Titi wala comme benn Viviane di wax ci nu mu gën a rafetee, di xam nga genre di def ay social quoi. Parce que tey jii yow boo xasee xam nga genre ba tollu fenn fi, ay xale yu bëri dañ lay suivre via internet, via YouTube, via Instagram, fépp. Kon yow en personne war nga mën a defaraat sa kàddu, jéem a defaraat sa toogin, de telle sorte que lépp li ngay wax rek ki genre xale yu ndaw yi ci boppam dinañ ci mën a tirer ay leçons quoi.
Xalaatoon loolu mu wax noonu day influencer xale yi?
Non, comme genre mooy li ma lay wax rek, ay genre espèce moom yu mel ni ay Guigui, affaire yooyu moom, man moom en personne mënu ma wax ci ñoom quoi. Soo ma laajoon ay Viviane, ay Titi, ñoom ñi nga xam te ne ay xaru tabaski ak lu ne la ñuy def, ñi ngi yóbbu nit ñi Màkka, mën naa ci wax. Mais ñu mel ni ay Guigui yi moom saay baal ma ko rek. Non, sama dernier message yow mën na di ñaanal Yàlla Ousmane Sonko rek, fu mu nekk Yàlla ji génnee ko fi, parce que ñun ñii ñëpp ay jeunes lañ te ginnaaw Yàlla ci moom lañ yaakaar. Andil nañu projet boo xamante ne genre ñun ñëpp gëm nañ ko quoi. Ñi ngi ñaan Yàlla incha Allahu moom mi buur bi nga xamante ne moo mën mu génnee Ousmane Sonko fi mu nekk, andilaat ñu ko, falal ñu ko incha Allah 2024. Loolooy dernier mot bi. Ok, merci.
Jeexale mooy ñu ngi ci mois d' octobre, ku nekk xam na ne ci la ñuy xeex cancer du sein. Alors Guigui waykat génn na mu ne maanaam góor ñi bu ñu dee nàmp weenu jigéen ñi day tax cancer wàññeeku. Sa message?
Waaw, bon, kooku médecin la wala waykat la? Bon, man duma médecin. Bon, loolu peut-être médecin yi ñoo ci xam dara. Bon, loolu moom du ma ci mën a sori quoi.
Loolu bu toogee wax ko publiquement du influencer xale yi ñuy dem di def naka su dul noonu?
Waaw, loolu lépp mooy ci li ma la wax sànq rek, parce que bëgg gis leen ma warul tax ngay génn yenn mots yi wala yenn kàddu yi, parce que man am naa bàjjan, am naa nijaay, am naa yaay, am naa ay mbokk. Kon lépp lu may wax rek dafa war a leer quoi, parce que nit boo amee ñu ne sa ginnaaw, bu lay respecté nga leen, pour man yenn yi waroo ko def. Pour man yenn yi boo ko defee rek manque de respect envers sa famille, mais pas sénégalais, non, sa famille nga njëkk a manque de respect. Kon boo manqué respect sénégalais yi, bon, noonu nga mel quoi.
D'accord, merci beaucoup.
Ok soxna si, jërëjëf, merci beaucoup.
Alors ñu ngi ci mois d' octobre, mu nekk mois boo xam ne peut-être ci la ñuy xeex cancer. Xam nga Guigui? Guigui xam nga ko, Guigui waykat. Waaw, Guigui tamit waay. Waaw, nee na maanaam nañu nàmpalante, parce que nàmpal maanaam jigéen, góor bu ko jigéen nàmpalee day tax day wàññi cancer.
Ah waaw, loolu peut-être yëg-yëgam la moom. Waaw, damaa xam ne yëg-yëgam la parce que.
Nga ne yëg-yëgam la.
Non, parce que moom bu demee ba wax loolu, xam naa da cee am expérience bu mu ci suivre. Parce que man moom franchement ay nàmpalanteeg yooyu noonu.
Foog ni loolu day gën a influencer xale yi ñu def.
Mais moom laa lay wax rek, c'est-à-dire amoon na fi kenn koo xam ne muy Ahmed Khalifa Niass. Ahmed Khalifa, Ahmed Cissé du moins. Waxoon na fi benn wax vite fait ñu dem jëli ko. C'est-à-dire tey ji la population kenn sensibiliser wu leen ci jàkka ji, ci li ji wala defal lee wala nangam sangam, mais on les sensibilise toujours sur la sexualité, c'est-à-dire ci sexualité lañ leen gën a yóbbu ko loolu. Tey man mii su ma génnee woon benn son wax ci waxu wax ay leneen ak sexualité, vite fait nga gis sénégalais yi dem jëndi ko, parce que le mode boobu la ñuy suivre. Noonu la demee. Moo tax kay bigi tey bi génnee que naan nañ nàmpalante kay wàññi cancer ak nangam sangam, je me dis que ne moom peut-être elle a vécu l'expérience. Loolu la rek. Ok, de rien. Ok, merci, bonne journée.
Ah, cancer, waaw, maa ngi ndokkale jigéen ñëpp, di leen masawu ñi nga xamante ne dal na leen ak yooyu noonu, di ñaan bu ñu teelee, comme ni ñu koy waxee, bu ñu teelee lamb seen ween ñu doj doñ yooyu noonu rek, nañu dem hôpital ñu xool lan la daal.
Mais nee nañ góor bu la naam boo nàmpalee góor sa cancer day wàññeeku, maanaam mën nga bañ a am cancer.
Non, aw ma si nag kii bu bëri nii daal, mais dégg naa ñuy wax si cancer bi daal ne boo laalee, boo trouvé benn donj dans ton sein là, war nga dem hôpital nga def première kii nii, ñu wax la ndax waa soins yi ndax ñoo wax la ndax am na wala amul. Waaw, maa ngi leen di jaajëfal waa réew mi, ma Réew mi info, maa ngi leen di jaajëfal waa ziar bu.